Ñu tàmbaleek jëye ji amee ca diwaanu Tambacounda, ñaari gone yi sàmm yoo xamante ne nii dañ doon xeex ba kenn ki caw morom ji jaasi, mu daal di mujj faatu. Ki nga xam ne nag moom moo def lu ni mel, 11 at la am. Leeral li Pape Ousseynou Diallo. Pape Ousseynou Diallo, kon dinañ ci ànd ak moom beneen jotaayu xibaar. Étudiants yi nga xam ne nag ñoom jàppaat nañ ci seen naataango yi yeneen ñaar, loolu nag di Jean Baptiste Diatta ak kii di Babacar Thiaw. Ñoom nag li tax ñu jàpp leen mooy enquête bi nag ci xabaar yi nga xam ne RFM am na ko ci moom la police di wëyal, xool ba xam yenn yi ñu fa gisoon te wuru faa dugg, lan moo ko fa dugal. Dañ ciy déglu nag kii di président bu kii di Abdou Aziz Guissé, moom mi nga xam ne mooy président commission sociale bu FASEG, ci jokkoom ci téléphone be Gabriel Coly.
Ki nga xam ne mooy Jean Baptiste ak ki nga xam ne mooy Pierre Babacar Thiaw, démb ci guddi lañ leen convoqué woon fële ci Colobane. Donc fa lañ dem ci répondre convocation bi. Par la suite lañ jot information que ni dañ leen a yóbbu garde à vue fële nga xam ne mooy commissariat central. Donc pour l'instant xamuñ exactement lan mooy motif bi, mais njort nañ ne c'est en rapport ak li nga xam ne moo xewoon UCAD, parce que depuis lors déggoon nañ ay information comme quoi que ni képp ku bokk ci membre collectif bi ñu ngi lay traqué. Donc on pensait que yaakaaroon nañ ne traque bi jeex na, mais visiblement non. Donc pour l'instant on attend à ce que ñu gën ñoo édifier ci seen sort.
Coow loolu ci université bi ba Abdoulaye Ba faatu ci nag ngir dootu fi am, te waxtaan woo xamante ne nii day am foo xam ne ni penc mu ñu koy defee la. Penc moomee nag lañ doon taxawal tey jii di comité dialogue national sous secteur enseignement supérieur. Ministre Daouda Ngom moom moo ko doon jiite, moom lañ ciy déglu ci micro Abdou Diouf Diagne.
Dans le contexte des crises
Crise yi nga xam ne nag dañu koy nemmeeku ci sunu université yi, kuréel gi nag nga xam daal nañu koy teg nag dina doon nag lu am njariñ bu ñu xoolee sax nag lii mu nit ñi nga xam ne tey ji ñoom lañu tabbu ngir ñu war koo mën a doxal. Am naa yaakaar ne li nga xam ne moom moo tax ñu daal leen tabbu nag dinañu ko doxal. Bu ko defee nag jàmm ñu mën koo nemmeeku ci sunu université yi, xale yi mën a jàng ci li nga xam noonu la waree. Maa ngi sargal nag ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci comité boobu, di leen xamal nag ne dina leen jàppale ngir nag ñu mën a amal seen liggéey. Ma leen di xamal nag ne tey jilee sas nañu leen, liñ leen teg nag lu jafe la, waaye nag am nañ si ñoom yaakaar ne dinañu nag mën a jouer seen rôle. Mu nekk nag kuréel goo xam ne dana tax nit ñi mën di toog di waxtaan. Bu ko defee xuloo yi nga xam ne ak xiiroo yi ñuy nemmeeku ci université yi mu daal di jeex. Ñu mën tamit di ñu xelal, di ñu jox na xàll yoo xam ne nañ caa jaar, enseignants yi, étudiants yi ak ñëpp ñi nga xam ñoom ñoo yëngu ci université yi, ku ne mën di joxe sa xalaat. Bu ko defee nag ñu mën di xàccandoo di dóorandoo. Dina doon tamit am nattuwaay ngir nag ñu mën a xool naka la ñuy doxalee.
Climat social de notre sous-secteur.
Nekkoon ministre de l'enseignement supérieur. Gannaaw faatu googu nag, réaction yi wéy ba léegi. Waa mouvement Gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany dañoo jàpp ne nag Ousmane Sonko, premier ministre bi, moom ci boppam nag la ñu waroon a taxawal ci tribunal mu layoo ko. Waaye bu ko defut itam, ñoom dinañ dem cour pénal international laaye yóbbu ko fa, ndax faatin wi ñaaw na. Ñu ngi ñaawlu itam xoqatal gi nga xam ne da koy xoqatal magistrat yi, étudiants yi, jàngalekat yi ak syndicalistes yi yëpp. Ñoom ñoo ñu doon ci janoo tey ji ak taskatu xibaar yi, Abdourahmane Diallo.
Génnum àdduna Abdoulaye Ba ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Ousmane Sonko war na wuyu ci kanamu yoon, bu ñu sukkandikoo ci Moussa Niang, kenn ci ay cadre yu bokk ci Gëm sa bopp.
Instruction boo ko joxee kay, war nga mën a assumer les conséquences. Conséquences yi moom mooy la mort du jeune Abdoulaye Ba. Te loolu nag mënut a passer pour perte profit. Te li ci gën a doy waar nag mooy ñun dañu gis ni le premier ministre Ousmane Sonko, malgré ñàkk bakkan boobu nga xam ni étudiant bi ñàkk na ci bakkanam, amu ci benn regret, parce que dafa wax ni bu démb doon tey, même situation yi présenté wu, day defaat la même chose. Justice nag dañ koy ñaan mu topp mbir mi ba fañ mbaxana doone benn.
Muy xamle ni mbir mi dinañ ko yóbbu ci bërëbu attekaay yu nekkee bitim réew.
Ñun Gëm sa bopp daanu saisir la Cour pénale internationale pour clamer fait yi nga xam ni dañ koy assimiler traitement inhumain et dégradant, nga xam ni moo yóbbu ci étudiants yi bëri ñuy yàqule ci ñii lompoñ ci ba ci Abdoulaye Ba bi nga xam ni moo ci ñàkk bakkanam. Te loolu nag daañu indi les preuves à l'appui.
Ñooñu Bougane Gueye Dany di xamle ni Ousmane Sonko ak Jomaay wone nañu seeni télé bi ñu yoree nguur gi ba léegi.
Moo tax benn responsabilité la ñu am, mooy ñoom ñëpp dañu war a taxaw devant le peuple sénégalais. Ñi ci war a démissionner, démissionner. Président Diomaye def ay élections anticipées parce que attanu réew mi. Nañu waxante dëgg, tous les indicateurs sont à terre. Récemment lañ lay wax ni la bailleurs yi amatuñ confiance ci sénégalais yi, ci état du Sénégal.
Ñoom sax ñuy ñaawlu xoqatal yi nga xam ne ñu ngi koy xoqatal ñenn ñi ci réew mi.
Parfois magistrat yi lay dal seen kaw, moom premier ministre, des fois mu dal ci kaw enseignants yi, syndicats yi, parfois mu menacé ñi nga xam mooy étudiants yi wala les membres de la société civile.
Mouvement Gëm sa bopp jàpp ni tamit campagne agricole bi doxul.
Ñuy xamle ni nguur gi fi toog seen wax moo ëpp seeni jëf.
Ndaje moomee ca la ñu waxee ni dellu ginnaaw gi Ousmane Sonko dellu ginnaaw ci mbirum góor jigéen, na mu ci meloon opposition ak ni mu ci mel léegi pouvoir, bàyyi tifaaxan lépp lu jëm ci wàllu criminalisation, lu leen jaaxal la. Waaye ñoom nag dinañu jóg fas yéene jëm ci kilifay diine yi leeralal leen lu ni mel. Moussa Niang moom lañ ci déglu, bokk ci cadre Gëm sa bopp yi, ci micro Abdourahmane Diallo.
Revirement yi nga xam ne constaté nañ ko nag sur la place publique ak discours yi nga xam moo am fële ci Assemblée nationale, benn question rek wala question yi ñuy laaj Ousmane Sonko mooy lan moo tax démb mu doon xeex pour la criminalisation, ñu dem def le tour des foyers religieux, signé loo leen benn charte, foyer religieux yëpp à l'unanimité ñi signé ko, leader d'opinion yëpp signé ko, chef coutumier yi signé ko. Lan moo tax ñu bëgg a def revirement ci situation boobu? Léegi waxatuñu criminalisation, dañuy wax durcissement des peines, maanaam xaw a yokk peine bi tuuti, wala considérer ko comme benn délit mineur, maanaam soofantal ko. Lan moo changé entre temps? Revirement la wala pression la ñoom bu ñuy subir, wala compromis wala compromission boo xam ni c'est inavoué? Lan la ci nañ ko wax sénégalais yi, parce que dañu jàpp ni li xew keroog ci Assemblée nationale, c'est assez édifiant. Mooy dafay wane njiitu gouvernement boo xam ni dafa ragal occidentaux yi, parce que bu demee bay wax entre guillemets ne suñ ko criminaliser, opposition bii di wax leen rek la ci jublu pour dem di ñuy clamer tubaab yi. Moom lan lay ragal ci tubaab yi? Bu fekkee moom souverainiste la, loo ci ragal? Loolu dafay traduire benn peur bleue, benn complexe d'infériorité boo xam ni am nañ ko vis-à-vis du blanc. Te loolu nag doon rupture bi nga xam moom la ñu diggoon. Jamono boobu silence total la ñu gis ci projet de loi boo xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom ñoo ko porté woon. Lan moo tax ñu bëgg a esquiver le combat su fekkee gëmoon nañ ko fortement comme conviction? Mënuñu revendiquer ay préserver suñuy valeur te duñu dut baaraam ci li nga xam ni mooy ñuul ci soow mi, ndax ku ne gis nañu ni pratique homosexuelle yi ak lobby LGBT yi dañ commencé am doole ci réew mi depuis 2024. Waaw, yow boo ko toléré ba pare, sa affaire la, mais ñun sénégalais yi toléré wuñ ko, accepté wuñ ko. Boo ko toléré ba pare, ñun sénégalais yi ñun dañ ko bëgg a criminaliser. Yow bu la neexee toléré, sa diggante ak sa borom la.
RFM, rajo askan wi.
Ñi jàppale supporteru sénégalais yi ñi tëj ca kaso ba ca Maroc, ñoom ka demoon nañu ambassade du Maroc tey jii, wax nag ñi nga xam ni ñooy kilifa ya di ambassadeur bi foofee, xamal ko ni nag li ñu bëgg daal mooy ñu daal di leen di bàyyi. Buñ ko mënul itam, bu daani saxee ñu indi leen fii Sénégal, ñu daal di ko fi tëdd, ndax ñaari réew yi am nañu accord boo xamante ne ni may la leen lu ni mel. Dañ ciy déglu Medoune Diop mi nga xam ne moom moo doon wax ci wolof ci micro Omar Mbow.
Dañ ñëwoon fi si ambassade Maroc pour déposer fu mémorandum bi, mais pour ñu déposer ko rek, premier pas daj nañ fi lu ne pour ñu déposer mémorandum. Ça montre que autorités marocains yi amuñu benn volonté, benn engagement pour bàyyi libérer sénégalais ñu jàpp foofu. Léegi nag diplomatie dafa am foofu dafay toll, suñu autorités yi ñoom ñooy jël seen responsabilité, parce que mënuñu concevoir ñi nekk fii Sénégal dem Maroc pour benn match de football mu jeex, ñi jàpp ay doomu sénégalais, marocains yi téye leen foofu ne duñu leen bàyyi, te teguñu ko fenn, teguñu ko si dara loolu Sénégal gagné na leen, ñu jiim leen ay yoo chargé leen loo xamante ni jàpp leen, ñii ñu tëj leen un an, ñii 6 mois, ñii 3 mois, te ñi ay borom njaboot wàcc seen famille fii, wàcc seen kër, demoon pour supporter. Te man lu ma mën a concevoir mooy état Sénégal moo leen yóbbu, parce que moo leen dagal billet, ñu tëj leen hôtel, yóbbu leen lépp. Kon nag tey bu demee lii demee ba daal seen ko, état bi moo war a jóg, diplomatie bi. Premier jour bi ñu leen ni foofu tribunal bi ñëw foofu, yére ñu soloon ba ñu jàppee final, yére yooyu la ñu sol ba léegi. Kon saa moon ko ñooñu sonn nañ, te bu ñuy woote téléphone di woo seen famille sax, dañuy obligé taxaw leen nit boo français ngay wax, parce que dañuy taxaw assister ngay wax sa famille, boo waxee leneen ñi nangu téléphone bi. Mais dictature boobu ñu leen dund léegi, ñu topp dund loolu. Ñu ñaan suñu autorité sénégalais yi ñu fexe ba ñu libéré suñu doom yi ñibbisi, parce que am na foo xam fa tolloo nag, ñi ngi leen di wax, ñi ngi artu, ñi ngi wax, ñi ngi artu, ñi ngi wax nag, mais mënuñu concevoir ñu toog fii di fête benn final boo xamante ne coupe bi wërale ko Sénégal yëpp, suñu yenn frères yi nekk si kaso bi, fédération bi ak ministère yi ñëpp toog. Premier ministre am na lu mu si wax, nee na nañ fexe ba bàyyi supporters yi, bu ñu leen bàyyi ñu jëlee indi leen tëj leen si dëkk bi. Mais ñuy wax mooy nañ leen bàyyi, te comme ni ko sama frère waxe, bu ñuy ñibbi si Sénégal dañoo bëgg ñëw sain et sauf, amuñu benn feer bu nekk si moom. Kon bu ñu leen jox benn feebar, nañ leen bàyyi ñibbi si ak jàmm. Bu ñu ñëwee fii ñu fekk seen famille ak jàmm. Loolu lañ leen di wax nag, te du woo Sénégal yëpp na ñu ñëw si marche bi ñuy def samedi bi, ñu commencé rond point Jet d'eau la, puis rond point Liberté 5, jeexalee ko rond point Jet d'eau pour ñu libérer suñu frères yi.
Député Pape Djibril Fall moom dafa jàpp ni li mën a tax nag Sénégal daal di ci génn mooy jaar ci kilifa diine yi. Buñ jaaree ci kilifa diine yi nag, ñoom ndam mën na cee am. Bu ko defee nag ñu wax ak roi bi directement. Moom moo nekkoon tey jii ganu émission yoon wi, ñu déglu ko Alaaj Njoogu Jën.
Ousmane ak Diomaye yëpp dañoo desee.
Xam réew mi lool. Sénégal dafa am tradition bu am solo suñu diggante ak Maroc. Këru diine yi boo ci jël, jëflante nañu ak waa Maroc ci lu yàgg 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 yàgg, te am na luñ fa mën, am na luñ fa xam, et que jàpp naa ne tey jii boo leen jëloon boole leen, mën nañu sottal lu bare bari ci mbir mi nga xamante ni waxtaan rek la, waxtaan la. Guerre sax ci table lay mujjee, dañ koy waxtaanee. Donc li nga xamante ni xew na, Yàlla suturaal ñu ba kenn faatuwu ci, ba kenn faatuwu ci. Donc waroon nañ ko mën a waxtaanee. Buy dem jël ci avion, dugg Tivaouane, dugg Touba, dugg Thiénaba, dugg feneen ak feneen ak feneen, ñi nga xamante ni am nañ ci expérience, yóbbaale leen, waxtaan ak ñoom. Su demee moom muy gérer lii, ñoom ñu dem di waxtaan feneen. Kon su ko jàpp naa ne buñ ko defoon, dinañ leen mën a delloosi. Boo jëlee ku mel ni sëñ Maodo bu maam Abdou Aziz Sy Dabakh, wala sëñ Mansour bu maam Abdou Aziz Sy Dabakh, waaye ñoom maam Alpha bu maam Abdou, ñoom ñëpp fa lañ jàngee, ak ñi nga xamante ni tudduma leen, ñëpp xam nañ ne Yàlla suñu borom may na leen fa, respecté nañ leen, xamante nañ, xam nañ leen bu baax, xam nañ Mohamed VI, Mohamed VI xam na leen. Et que jàpp naa ne buñ ci defoon taxawaay, dem wut audience, waxtaan ak moom, Yàlla suñu borom mën nañoo dimbali ñu am ci li ñu bëgg. Te maa ngi ñaan président Diomaye Faye ak le premier ministre ñu boole leen ci te éviter déclaration va-t-en-guerre yi ak déclaration. La diplomatie, ça ne se fait pas dans la place publique.
Ñu wéy ci biir xabaar yi gannaaw ba 12 minute tegoo ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tey jii la waa ARM doon toog ak baykat yi sobleeg pombiteer yi ak baykat yi yor machine yu ndaw yi ak ponkal yi, agro business yi. Ñu doon seet nag nan la ñuy def ba ñoom ñëpp duñ daanoondoo ci biir marché bi. Bu ko defee nag, ñi am doole dañuy yàqal ñi néew doole. Moo tax ñoom dañ leen di wax nañ téye li ñu bay, denc ko ci ay chambre froide ba nga xam ne nag baykat yu ndaw yi jaay nañ ba noppi nag ñuy soog a génne. Moom nag daal dinay tontuwaale nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Kayaar yi nga xamante ne nii dañu woon dañuy gedd ndaje mi sax, ndax xam ne dara dootu fa tukkee luy am solo. Ibrahima Kiram Mballo ca ndaje ma.
Ci seen ndaje biñ doon amal, directeur de l'Agence de régulation des marchés daat nay indi ay tontu ci kàddu producteur yu Kayar yu doon naqarlu yéexaayu suspension wu importation yi. Babacar Sembène.
Li ñu wax te nanguwuma ko mooy que ne ñoom nee nañ dañoo arrêté le 16 janvier, que kooku dafa war a génn marché bi le 16 février. Mais du demee noonu, parce que boo arrêté, c'est pas parce que da nga arrêté le 15 janvier rek maanaam pomme de terre importé amatul ci marché bi, déedéet. Te à partir de semaine prochaine, ils vont prendre le relais, te ñu ngi doon jaay avant boobu.
Mu nekkoon it ab prox ndoll ci baykat yi ñi sàkku ci ARM mu gën leen yombalal li ñu duppee fonds de commercialisation des produits horticoles, waaye itam jeexal chantier yi mu tàmbali. Ibrahima Mbengue.
Fonds de commercialisation, man depuis 2 at ñu ngi koy su ñun ñu ngi ciy def ay demande, mais musuma gis ku ma ne kaay ñu jàppale. Chambre froide bi ñuy tabax Sangalkam, loolu lu dalal suñu xel, mais travaux yi fi ñu toll na ñaan Yàlla rek mu pare fi.
Directeuru ARM di dalal seen xel ba noppi di xam ne ni lu jëm ci soblek pomme de terre ci wàccaayu korite ak Pâques gi ñu ne dina doy sëkk.
Par rapport ak approvisionnement marché bi moom, mën nañ dalal xelu askan bi ci loolu, parce que ñu ngi ci début de campagne, te campagne bi day dem ba mois de septembre, octobre. Donc fii ba Korité d'abord, Tabaski, Màggal, Gàmmu, am nañ yaakaar ne jafe-jafe du ci am trop, parce que production locale bi dina fi nekk. Te ren ji, daaw ñu ngi amoon ay presque 450 000 tonnes boo jëlee chiffre direction de l'horticulture, 250 000 tonnes ci pomme de terre, te pratiquement moom la ñu nar a amaat ren wala lu ko ëpp. Donc loolu aussi rassuré leen ci loolu. Donc suivi boobu moom la ñu def. Ci wàllu prix tamit ñu ngi koy topp de sorte que du xaabaabal lool ci consommateur bi.
Ci seen ndaje boobu aji producteurs yi daal nañu fësal seeni jàmbat. Waa ARM nag taxaw temm ngir rekk jooyanti lépp lu jëm ci jafe-jafe yi, waaye itam ak lu jëm ci approvisionnement wu marché bi.
Décret bi nga xam ne tudd nañ ko démb nag conseil des ministres ci redevance boo xamante ne nii nag dañ koy tàmbali. Directeur général bu ARM nag moom ne moom moo ko mooy yokk kon dooley ARM. Ñu déglu ci mu faram-fàcce ko moom Babacar Sembène li tax ñu indi ko ak nan lañ koy defee.
Projet boobu, mbëbët bi mooy renforcer ARM ci liggéeyam. Donc loolu aussi day wane ne autorité yu bees yi bàyyi nañ xel lool ci li ARM def. Loolu nag daf ñuy gën a ñaax ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ak vision bi nga xam ne Sénégal am na ko en terme de ñu naan souveraineté alimentaire, def de sorte que lu ñuy béyee fii véritablement ak lu ñuy produire fii ñu mën ko protéger contre les importations. Loolu régulation bi tamit da nga gis ne acteurs yi ñu ngi gën a bari, te acteur bu ci ne day gën a exigeant. Ku nekk am nga say préoccupation yoo xam te ne ARM daf ci war a bàyyi xel, que ça soit producteur bi, que ça soit commerçant bi, que ça soit consommateur bi. Yooyu yëpp
Moo waral véritablement décret boobu dinañu gën a dooleel tuuti pour que véritablement ñu mën a gën a mën a jouer suñu rôle pleinement ci économie Sénégal. Dinañu gën a jox tuuti kattan pour am ni nga xam ne ay des ressources supplémentaires. Ressources supplémentaires ak redevance bi. Redevance bi, rappelé que biñ créé ARM ba tey, redevance boobu bind nañ ko ci décret bi, mais kenn mësu ko appliqué. Ñu def ci benn étude nag depuis ëpp na 3 at. Bi ñu defee étude boobu, waxtaan ceeg béykat yi, waxtaan ceeg commerçant au niveau national, vraiment ñëpp rafetlu ko. Wax leen aussi redevance boobu bu ñëwee nii ak nii lañ koy defee, ci lii assiette bi lañ koy appliqué. Donc loolu am naa yaakaar ne bu ñëwee dina gën a renforcer agence bi naam ci wàllum budget, ci li liggéeyam, mais dina aussi accompagner béykat yi ci yenn activités yi nga xamante ne surtout infrastructure de stockage yi. Day concerné ñëpp. Par exemple, su fekkee ne produits horticoles yi ñuy ciblé, ñetti produits la pour le moment, mais mën na évoluer. Dina concerner importé bi ak local bi. Donc ci loolu la ñu liggéey, mais dina am benn arrêté. Arrêté boobu, incha Allah, moom mooy définir les taux, maanaam ñaata lay doon par kilo, les modalités ni ñu koy collecté yëpp, incha Allah dina feeñ ci arrêté bi nga xamante ne ñaari ministre incha Allah dinañ ko jël.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Makumba Bey.
Ñuy tàmbali ak basket bi.
Basket bi ak deuxième fenêtre qualification Coupe du monde Qatar 2027, nga xam ne ni ki tey ji ca Sadio Marius Ndiaye la ñu tàmbali li nga xamee ni moom moo di première journée gi. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Sénégal mi ngi jogante ak ki nga xamee ni moom moo di Côte d'Ivoire. Jogante ba 21h la daal di tàmbali. Soda Thiam ma nga fa féete, mënees nañu jokkoo ak moom. Soda.
Oui, Pape Malick Diaw.
Mu ngoog, gannaaw ba ñu la nuyoo, yaa ngi ca Sadio Marius Ndiaye ci diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire. Lu ñu mën a jàppagum foofu?
Jàppal ni on va suivre d'abord, Pape Malick, bal boobu raté na. Jàppal ni daal fii ci stade Marius Ndiaye, ñi nga xamante ni moom moo di Côte d'Ivoire moom moo mënee gunge nga xam ne moom moo di Sénégal. Ñu ngi ci quart bu njëkk bi ba léegi, Côte d'Ivoire am 19, Sénégal am 13. Jàppal nag ci côté Sénégal am na ay nga xamante ne moom moo di ay perte de balle, dañoo jaawale vitesse ak précipitation. Xam naa ne loolu dañ ci dikkaat balaa ñuy tàmbali nga xam ne moom moo di deuxième quart bi. Ñu xool sànni Babacar Sané boobu dafay daal di raté. Kon jàppal tamit ni Pape Malick Diaw, li nga xamante ne moom moo di adresse des na ci côté Sénégal. Loolu moo tax nga xam ne moom moo di Côte d'Ivoire mënee ko 19-13 fii ci stade Marius Ndiaye. Di wax nag ni stade bi fees na dell ci kaw tribune bi ba ci li nga xamante ne moom moo di courtside bi fees na dell. Jàppal ni tamit noonu Côte d'Ivoire dugalaat na beneen.
Moo jiital ci bëccëg bu njëkk boobi jamono ji 22-13. Gaañu ndogu nañu ba dem feesal stade bi, waaye fi mu nekk nii Côte d'Ivoire moo jiitalagum Sénégal. Daañu ñëw ci kanam ci suñu yeneen xibaar ak li nga xam ne moom moo di résultat définitif bi. Ci ngoon, ki nga xam ne moom moo di RD Congo, moom ba tey ci bëccëg bu njëkk bi dafa daal di daan Madagascar 87-79. Kii di Michel Perrin moom moo di seenuk entraîneur yi, kàddu la daal di yëkkati ci micro Soda Thiam.
La stratégie n'a pas changé du début à la fin.
Waa stratégie bi changé wul ci tàmbali match bi ba ci jeexital bi. Li changé moo di énergie bi ak intensité défensive bi. Dañoo bàyyi benn joueur sonal ñu wik, te amuñu woon benn joueur wala défense àndandoo ko ngir arrêté ko, te loolu du yoon. Équipe bi ba ma ko yoree ba tey, li ci fës moo di défense bi ak intensité bi, te gis nañ ni loolu moo ñu manqué ci match bi. Offensivement nag amuñu lu ñuy wax, daanaka 90 points moom lañ dugal, te loolu sax guléet. Te dëgg la ni Madagascar itamit amul doole ci wàllum défense, waaye offensivement def nañu ay mbir yu baax. Wax dëgg Yàlla, groupe bu bees la, groupe la boo xamee ni daanaka ci reconstruction la nekk. Amaguñu sax joueurs yi nga xamee ni feeñoon nañu ci fenêtre bi génn. Waaye nag moo waxaat ko, défensivement moom faaw joueurs yu bëri xoolaat seen taxawaay, ñu indiwaat intensité. Am naa mbégte lool nag ndax ci temps bu gàtt ci la ñu tabax loo xamee ni tey moom moo sonal bu baax a baax Madagascar. Après défense zone day nekk itamit loo xam ne day casser sa rythme bu baax, te loolu réussir nañ ko ñoom. Loolu faaw ñu nangul leen ko ndax dañu indil ay jafe-jafe, te itamit mu indil ñu maladresse bu leer nañ. Alors que ci premier quart-temps bi daanaka fësoon nañu ci 3 points yi, waaye ñu jékki-jékki loolu yëpp dañ àndee kook rythme bi. Ci wàllum stratégie bi daal, wax dëgg Yàlla, am naa mbégte loolu ci 2 fan yi ñu génn ñu taxawal loo xamante ne tey jii nii dox na bu baax.
Notre stratégie, en 2 jours, je suis très heureux d'avoir réussi à mettre des choses en place qui ont bien fonctionné.
Michel Perrin di entraîneur bu RD Congo, gannaaw ndam gi ñu am ci kaw Madagascar 87-79. Fàttali ni Sénégal jamono ji ma ngay joganteeg Côte d'Ivoire ba tey ci bëccëg bu njëkk bi. Moom Côte d'Ivoire moo ko jiital gannaaw bu ñu mujj déggoog Soda Thiam 22-13. Daañu ci ñëw ci suñu yeneen xibaar. Bu ñu desee ci discipline boobu di basket ba tey, wax ci BAL, comme ni ko Soda Thiam di waxee, di Basketball Africa League mi nga xam ni xamal nañu, xamle nañu 12 équipe ya ca nar a bokk ci saison 6.
Bi de ñu daal di koy répartir lu tolloog ñaari conférence, bokk na ci conférence Sahara boobu nga xam ne kon day daal di jóge Dakar fii ci Sénégal wutali ji fi nga xam ne moom moo di Rabat ca Maroc. Foofu lañ ko nar a amale. Détails yi ñoo ànd ceeg Youssouf Bodian.
AS Ville de Dakar dina jongante ay matcham diggante 24 avril ba le 3 mai ci complexe sportif Prince Moulay Abdallah bu Rabat. Maroc kon mooy dalal ren conférence Sahara ginnaaw bi ko Dakar dalalee 5 ati weesu ci juróom benneelu édition. Bal bi kon daal di dellu ci formule bu yàgg, maanaam juróom benn club par conférence. AS Ville de Dakar nekk champion du Sénégal en titre di daje ak marocain yu FUS de Rabat, Al Ahly bu Égypte gañoon ko ci atum 2023, JCA Kings bu Côte d'Ivoire, Club Africain bu Tunis ak Makto Flyers bu Nigéria. Waaye juróom benneelu édition bal bi ñu ngi koy dooree ci conférence Kalahari diggante 27 mars ba le 5 avril ca Pretoria ca Afrique du Sud. Ñu fekk fa champion en titre bi di Al Ahli Tripoli bu Libye, Petro Luanda mi ko gañoon ci atum 2024, APR Rwanda, Johannesburg Giants bu Afrique du Sud, Dar City Basketball bu Tanzanie ak Nairobi City Thunder bu Kenya. Équipe bu nekk dina jongante juróomi match. Ñeenti équipe yi jiitu ci conférence bu nekk ñooy dem ci playoff yi. Ñu koy jongante ren ci BK Arena bu Kigali le 22 ba le 31 mai 2026.
Youssouf Bodian ak saison 6 su Basketball Africa League boobi ak ñaari conférence yi nga xam ne kon biñ doon amal fii ci Dakar bu Sahara ni ki ren ca Rabat lañ koy daal di yóbbu foofi ca Maroc. Gannaaw basketball, ñu wax ci football ak li nga xam ne moom moo di Coupe de la Ligue bi ñu jagleel U20 yi nga xam ne ni ki tey jii ñu ngi doon wëyal match en retard ci première journée gi doon dox ci diggante Guédiawaye ak ki nga xam ne moom moo di AS Pikine ca stade Amadou Barry. Moom Guédiawaye nag, AS Pikine moom yi moo ko fekk si daan ko 2 bal ci dara. Am di Moustapha Cissé moom moo njëkk a dugal ca 57e minute de jeu ak Moustapha Kane di rakk ci mbër mile di Rëg-Rëg moom moo daal di dugal ci 82e minute de jeu. Ci noonu yi mënees nañ teewlu seen entraîneur di Mamadou Saliou Diallo ci waxtaanam ak Moustapha Fall.
Waaw, jàngat bi moom mooy que ni Guédiawaye, bon, ñu entamé nañ suñu coupe de la ligue. Daaw ñun ñoo nekkoon vice champion, donc ren ñu ñëw entamé suñu premier match, ñu gagné Guédiawaye, alhamdulilah. Ça moom loolu lañ débuté. Waaw, différence première mi-temps mënoon nañ leen dugal bit, am nañu ñoo leen ëpp ay occasion te ñoom ñoo moom vent bi. Donc ak vent bi ak stade bi boo xoolee dafay jouer. Deuxième mi-temps dañu changé, def ay changement, def changement technique, tactique pour mën a pousse waa ji ak vent bi, pour mën ko buñ ko poussé rek, xam nañ ne buñ ko poussaatee tuuti rek par rapport ak vent bi rek dinañ am dara. Loolu moo ñu may lu ñu am nii. Waaw, objectif bi tout le temps mooy que ni daaw ñun ñoo nekk vice champion, ren champion lañ bëgg a doon, parce que coupe bi vraiment, donc suñu ambition principale mooy gagner. Loolu moo ñu indi fii.
Football kon la ñuy daal di jeexalee tàggat yaram, rawatina ak li nga xam ne moom moo di lii di Ligue Europa bi ñuy woyal jamono ji ni ki ngoon. Ki nga xam ne ni moom moo di Stuttgart fële ca Allemagne moom daal dinay qualifié, donte match retour bi Celtic da ko dóor 1 bal ci dara, waaye ca àll ba moom moo gagné woon 4 bal ci 1. Ba tey ci boobi compétition, Nottingham Forest, kii di Fenerbahçe jamono ji moo ko jiital 2 bal ci dara. Li nga xam ne ni moom moo di match aller ba nag, Nottingham Forest moo daanoon 3 bal ci dara. Maanaam fi mu nekk nii kii di Nottingham Forest moo mëneegum 3 bal ci 2 bu ñu boolee ñaari match yiile. Bu ñu waxee itamit ci Ligue Conférence, rawatina ak sénégalais yi, Samsun Sport bi nga xam ne ni moom moo di club bu Chérif Ndiaye moom itam daal dinay qualifié gannaaw bu ñu dooree tey 4 bal ci dara. Moom Chérif Ndiaye sax bokk ci buteur yi le. Ba tey Crystal Palace itamit bi Ismaïla Sarr moom jamono ji mi ngi jogante titulaire seen diggante ak ñi nga xam ni moom ñoo di waa Rimski. Jamono ji nag Crystal Palace moo jiital 1 bal ci dara ca aller bi 1-1 moom la ñu daaloon di def. Makumba Bey.
Jërëjëf Pape Malick ci xabaaru tàggat yaram yi.
Daleen ak jàmm. Kaso yi ci Sénégal, lu ëpp 10,003 doomu aadama lañ ci tëj, fekk ne la fa war a nekk wërta sax a mat 10,000. Lii tax ba mu yokk téeméer boo jël 40. Lii moo nekk ci xët wu njëkku igfm.sn, journal en ligne bu groupe Futurs Médias bi ne rapport 2024 bi ANSD fésal, fa la nu jànge ne kaso yi ci Sénégal dafa fees bay tuuru, ndax nag la mu war a jël ci ay nit ak la mu am ci ay place méngoowul ak la ñu fa dajale ci ay doomu aadama. Lii tax site d'information bi di faram-fàcce bile bataaxal. Projet de loi bi nguur gi fi nekk ne mooy remplacer criminaliser mbirum borom ñaari tur yi, bëri nag lees waxul. Aline Souaré, xelam màcc jëm ci wàllu yi, nekkoon fi tamit député, moo ko Fàcce ba tax mu fesal ab bataaxal boo xam ne sama naataango yu Seneweb ñoo ko jàng, mu ci wax ni article 319 bu code pénal bi bari na loo xam ne si askan wi moo leen naqari, loolee terewu ko, waaye jëf ji dëgg-dëgg la ñuy tere, ndax nag gis ni mbir mi mu di borom ñaari tur yi wala sax ngay dund yu ni mel, daanaka mënuñu la caa tegi daan bu fekkee ni jëfewoo ko. Vidéo bu ni fang ci biir xarala yu yees yi tas fépp, Abdou Karim ngay Xurum Xàq lañ ca gis mu yor ay kayit di waaxu waaxu mu tàng jawali RTS. Activiste bi ne ca Pape Alé Niang la jëm, jox ko bataaxal ngir mu dàq taskatu xibaar bi la di Papa Biram Biga Ndiaye, moom itam ñu tudd ko ci mbiri borom ñaari tur yi. IGFM ne mbiri borom ñaari tur yooyee réseau bu mag daal dinay daanu fële ca Ndar Géej. RTS la ñuy dellu ak intersyndical bi fa nekk, dañoo lànk ne duñu toog ak directeur général ba ci ab ndaje boo xam ne da ko woote woon, ndax ne nag xotti tareet la def accord yoo xam ni dañu ko dégg woon ba noppi. Njiitu réew mi di président Diomaye Faye dafa invité maire yi ca palais de la République, muy maire yu Pastef, ci am ndogu boo xam ne suba ci àjjuma ji la war a doon. Waaye Nfally Badji mi maire bu Suel ca département bu Bignona nee na moom boobu leen ndogu dina ko araamal, ndax nag jàpp ne am na leneen lu mu waroon def moom njiitu réew mi. Lii tax nag mu mer ci ba futtu, bind bataaxal ci page Facebook am. Ci Facebook itam Le Soleil daal di ciy def reportage bu yaatu jagleel ko ñiy jaay ay kurus, ay jus tàndarma wala sax ay socc ba ci ay sijaade ci waxtu koor gi. Site d'information bi ne nekk na loo xam ni ñu baree bari dañ koy jëfandikoo ci waxtu wi, te itam day dugal koppar gu bari. Nekk reportage boo xam ni mën ngeen ko daw jànge ci Le Soleil ci Facebook. Tàggat yaram ngir daaneel ak Fédération sénégalaise de football bi génne ci nafaam 99 million ci xaalis CFA ngir nag bëgg cee fay arbitre yi benn pàcc bu mu leen yoral. Di sport mi ko bind ne fédération bi da leen di jël njël mu njëkk laata arbitre yi di sóobuwaat ci ay xultu. Fi mbokk yi la ni yam ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.